Salaamaaleykum sama gars, j'espère que vous allez bien. Alhamdulilah. Objectif bi ñu amoon ca Sangomar mooy fi pétrole Sénégal bi feeñ, mooy 100 000 barils par jour, atteindre nañ ko. Waaw, état bi càmbar nañu xaalis ba ñu doon dugal ci université Cheikh Anta Diop ba wàññi ci 10 milliards. Boo sàgganut, bu école ubbee ci université boobu le 19 octobre, coow lu bari dana juddu. Waaw, Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias, Conseil constitutionnel jox na leen dëgg, dañuy bokk ci élection législative yi. Amadou Ba ak Macky Sall, seen diggante tas na tasar. Ñoom Amadou Ba, ñoom yaakaaroon ne AFP dañ leen di jàppale ak Moustapha Niass, furaas dallu xëddeen. Mame Diarra Fam, Pastef ginnaaw raay, nee nañ ko dégg nañ yaa ngi jege jegelu, waaye ñun bëgguñ la, yittewuñ la. Problème dal di tàmbali. Liste yi bari gi mu bari ak nuroo yenn couleur yi, boo sàgganu ca mbañ gàcce ba ñu bari dinañ jaxase. Mën naa am Jéggi Jóob ak daaj ba nekkoon ca fa mu yoroon kër ga mu doon jiite, yoon teg na leen loxo ndax xaalis bu ñu luubal. Na mu tuddati Duudu Ka ma nekkoon ca aéroport, moom yàq na keteme El Malick Ndiaye. Nee na ñàkk xamam ak cuuneem moo tax muy wax wax yu rëy yi muy wax yépp te dara du ci dëgg. Cheikh Bamba Dièye moom joyante na lu war a tolloog 63 milliards ci lu mu sakkanalal AIBD. Waaw, nees ko mën a waxatee kon ARCOP aaye gi ñu aaye ASER ngir xaalis bi ñu doon financé ñu dakkal ko, tax na 1600 villages dugg nañ ci ak lëndëm këruus rek. Ndeysaan, foofa ca Fimela, yaari dealer lañ fa jàpp ñu yor toolub yàmbaa lu war a tolloo 80 kilos, gendarme leen daanal. Juma mu barakatul moom, Yàlla ñu Yàlla may kenn ak jàmm. Pape Thiaw, tey la ñuy xam lépp dina leer. Équipe nationale tojol fii nag, voilà.